Bati li ngay bati nag ci subaak léegi, tey suñu xel dafa nekkoon ci KFC. Voilà, moo tax nga bëgg ñu ko indil, ñu mën ko def defarinu kër. Qu'est-ce qu'il faut ou avant il faut que ñu dem Seeti Sofia.
Sofia. Ouais.
Comme man maay jonge épice.
Jonge épice, man maay beurre Sofia, kon nañ dem.
On regarde beurre bi ci vitamine yu bëri la ñu àndal pour nga defaral ñu suñu ay cuile de poulet ko.
Cuisse de
Cuisse de poulet façon KFC.
Façon KFC.
KFC.
Donc comme Je dégage les choses le temps que may expliquer.
KFC.
Donc dëwlin bi laa doon génne, Pape, parce que dama ko tegoon ci taal bi pour gagner du temps. Mais boo déggee genre poulet yooyu ñuy wax ci suba ba léegi, muy ay poulet façon KFC, Pape Cheikh, donc bokk nekk na benn recette boo xamante ni ay dañu jël tey ay aile de poulet, maanaam fas yéene ko saaf d'une manière boo xamante ni soo koy lekk dafay croustillant. Maanaam day xuyum xuyumee ba pare dina am benn cafka boo xamante ni c'est un peu spécial.
Day gajamboore.
Ay gajamboore, Pape, mooy lu foo jëlee lii yow it naa la décorer. Donc nag pour nga am maanaam aspect neex-neex boobu ngay sentir ci poulet bi, tout dépend ci marinade bi. Maanaam yaa ngi gis xeetu marinade bi nga xamante ni moo nekk ci fond saladier bi nga xamante ni ci suba lañ ko defar. Donc dañu jël suñu ay poulet, raxas ko ba mu set, maanaam aile de poulet yi nga xamante ni day neex a ñor. Donc bi ñu ko raxasee, def ko ci saladier bi, def ci quelques épices yu ci mel ni gingembre en poudre, am def nañ ci cumin, def ci curcuma, def ci xorom, def ci poobar, mélangé ko. Donc def ci laaj bu bëri nag, lu toll ci 5 guusu laaj. Donc bi ñu ko mélangé, def ci ñaari kuddu moutarde ak benn kuddu beurre Sofia, muusal ko. Maanaam nañ ko def ci suñu casserole te defuñu ci ndox, maanaam dañu jël loolu noonu nga xam ne dañ ko mariner, def ko ci casserole bi. Donc muusal ko pendant 10 minutes, mais soxlawul ñuy xaar tamit ba poulet yi ñor bay tas, parce que dañu war a nekk ci diggante ñor ak ñorul, parce que am na deuxième cuisson. Donc biñ ci paree, ñu génnee ko, may ko mu sedd, parce que il faut rappeler que poulet bu tàng bi, su fekkee dañuy def panure à l'anglaise, maanaam bi nga xamante ni li koy composé mooy farine, nen ak chapelure, dañu war a may ginaar yi ñu sedd. Donc moo tax dañ ko defar ci suba, bàyyi ko mu sedd. Donc après ñu jël aile de poulet yi, dugal ko ci farine bi pour mu naan ndox bi ba pare. Ba excusez-moi, avant ñuy jël aile de poulet bi di ko def ci farine bi, dañu jëlaat aile de poulet yi, defaat ci beneen deuxième marinade, maanaam jël ay herbes aromatiques cette fois, muy coriandre ak persil, dolliwaat tuuti laaj. Donc defaat ko ci biir muusal bi nga xamante ni moom la ñu génne ci casserole bi. Donc moo ñu jox effet bi nga xamante ni moom la ñuy gis nii. Donc après bi ñu paree, ñu jël aile de poulet yi, def ko ci farine bi, génnee ko pour mu naan, maanaam humidité bi nga xamante ni suñ ko muusalee moom la aile de poulet bi di am. Donc après ñu ñëw def ko ci nen bi, maanaam benn nen boo xam ne dañ ko bati, moom tamit def ci safa-safa lu ci mel ni benn laaj ak tuuti poobar, pour toujours permettre suñu ay poulet am benn goût boo xam ne dafay assez spécial, que boo koy lekk du soxla sax nga ciy def sauce, maanaam saf-safee bi dafay neex. Suñu paree, rouler ko ci chapelure bi, mu terminé ci dëwlin bi nga xamante ni dafa war a nekk température 160 jàpp 170 degré. Maanaam boo jëlee sa loxo teg ko, jegele ko dëwlin bi, warul tàng-tàng ba ëpp, parce que dëwlin bu sens baaxul ci suñu wér gu yaram. Donc après nag ñu jël sunu ay aile de Dafay soppi lekk ba pare baaxul ci sunu wér gu yaram.
Dafay soppi lekk bi sax. Dëgg la.
Parce que il faut rappeler que dëwlin day sens ba pare ak bu ñu koy togg. Donc bu ñu koy sensalaat, soxlawul muy sens lu bëri. Donc gis nga mi ngi frémir, Pape, boo ci dugalee aile de poulet yi, du tëb, du def benn yoon, maanaam day ñor, day ñor ndànk-ndànk. Donc nii lañ koy bàyyee ba mu andil ñu aspect dorure bi nga xamante ni moom la sunu ay aile de poulet am, Pape. Ñu accompagner ko ak benn salade boo xamante ni carotte, chou ak persil lañ ko defaree, def ci benn kuddu mayonnaise, Pape. Waaw. Donc nii rek lañ koy defee. Muy pépp crépité nii, le temps que may defar yeneen yi.
Jeex na.
Ak le temps que ngay dugal.
Et puis tey loo fi togg, dama ko yónnee Fat Fall.